Waaw mbokk yi, bëgguma sax vidéo bi gudd. Ba tey xam naa dara doy waar, ndax xam nga nit koo xam ne da nga taxaw fu nekk kañ ko ba bu mu defee sortie bi, ay nit di la tage, di la ci laaj ak yooyu. Mais nag dafa am loo xam ne dañ ko warlul réew mi, dañ leen a war a ñagal Ousmane, parce que Ousmane moom la Sénégal am, moom la Afrique am. Yaakaar gi kawe lool ba nga xam ne waruñoo taxaw naan yaakaar day tas, parce que lu tax mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko yónni, mais boole woon na ko ay Aboubacar nangam nag. Bi mu demee ba jot Omar, am Omar dugg ci, dafa ñaan boromam ñaari Omar yi, mooy Omar Ibnu Xataab ak Ibnul Xataab ak Omar ma ca des. Suñ borom doog koo def. Ñun nag, man dañu jàpp, man dama jàppee sama bopp ci projet bi ku ci war a taxaw taxawaayu Omar, muy lépp loo xam ne day jóg. Tey dama wax naa ko, waxaat ko, sama waajur tey bu jógoon ci ñiy màbbal liggéeyu Sonko, ma xam ne ci bakkan la ko teg, lu mu wax ma dajji ko. Suñ demee ba kër ga nag, lijjantiwaat njureel gi man ak moom, te il le sait très bien, xam na ko, ndax ci loolu la ma yar, ma ko ciy sant bu baax a baax. Damay déglu sama baay Arouna ba tey ci candidature Ousmane Sonko 2029, comme ñëw na ne ay nit yu jàngut nangam nangam du leen tontu ci noo xam ne du ko waxee. Ma déglu ko quand même nag, mais faaw ñu tontu ko, mais ci yar ak teggin. Nañ ko déglu fii parce que.
Déclarer sa candidature.
Voilà.
Donc su déclarer candidature, lan la, lan moo xew? Donc il a peur que mu egg ni ko Macky Sall def, egg ba 2029, Conseil constitutionnel na ko bokkatoo, mu am benn recours. Parce que soo xoolee analyse scientifique.
Analyse scientifique lay def nag, nee na.
Soo ko defee.
Scientifique la wax nag, moom mi jàng, moom mi jàng, jàngale fo ne ba tey nee na université xaw ma fan ak fan ak fan ñu ngi koy bind, ñu ngi koy bind pour mu ñëw jàngale. Toyal na ci fi nangam poste taw ñoru ko nangam nangam, comme scientifique la. Nee na analyse scientifique lay taxaw. Man bu taxawee, man ki demul jàngi école français, man maay daj ji li mu wax, te yéen ñëpp da ngeen ma topp, te di ngeen xam ne li mu wax tegu ko fenn fenn fenn, te maa ngi koy défier. Boole ko nag ak yeneen juriste yi may déglu ñëpp, ñu àtte ma man ak moom. Nañ déglu analyse scientifique am.
2024 ba 2029 bi nga xam ne ci la jugement am boobu di entrer en rigueur, mu commencé. Entre temps soo jëlee au mois de décembre bi nga.
Parce que le 4 janvier la kii bi tab bi, maanaam la ñu épuisé lépp, maanaam ñu dem Cour suprême, maanaam mbir mi jeex fa le 4 janvier. Le 7 mu déposé, ci lañ ne ko yow da ngaa inéligible. Jàppale looloo tax muy wax li mu wax. Léegi le 4 janvier 2024, 2029, 4 janvier 2029 lay jeex. Léegi déglu leen ko moom.
Nga xam ne moom la ñu war a Décembre bi nga xam ne même novembre bi nga xam ne moom la ñu war a déposer.
fi mu juumee. C'est liste yi, waaw.
Ko fekk mu nekk en statut de d'homme libre, te loolu donc du mën a déposer. Tey jii suñu doon déposer candidature yi en novembre, Ousmane Sonko du ci bokk.
Mais li paradoxal mooy voté na présidentielle bi.
Déclarer sa candidature.
Non Mohamed, je suis désolé.
Jugement am boobu.
Mohamed Diallo, waroon ngaa ëpp xam-xam lii. Respecté naa la trop, mais fii xeeb naa sa xam-xam. Ma joyanti la yow mi waroon a def sa liggéey, li nga ko waroon a xamal laa la koy waxal. Mohamed, gis nga xale yi primo votant yi di voté, yow ak Baye Arouna, ñi nga xam ne le maanaam mars 2029 la ñuy matal 18 ans pile, la ñuy matal 18 ans pile. Ñooñu su liste électorale yi ubbee dañuy bindu. Suñ demee kenn du leen wax ne yéen jamono bii ngeen di bindoo matalu gu leen. Maanaam day fekk maanaam tey ñu ne bu élection 2029 nekkee 15 février, ma jox leen exemple, ñoom 15 février ci la ñuy matal pile 18 ans yu teg benn fan wala ñaari fan wala nangam nangam, su manqué wul benn fan. Ñoom bu ñu demee di bindu dañ leen di jël.
Te alors que bu fekkoon ne doo matal, soo demee di bindu kenn du la jël parce que amoo 18 at. Maanaam baaroona sa réponse scientifique bi foo ko dugal, fu mu la jaar, yow mi jàngi woon. Kon ndegam yaa jàngi woon, jëlal say téere ma jàngal la, yaag ñëpp ñu may déglu. Maanaam candidat ki nga xam ne day nekk candidat mu amoon amaan, ñëwaguma nag ci ñëw wax Ousmane Sonko ndax éligible na nii ak yi, maanaam même buñ ko tegoon tey nga xam ne inéligibilité am dafa acté 2024, janvier 2024, tey bu demee dañ bindu, même bu bindoo novembre wala élection yi di nekk, maanaam bisu élection ya, statut ba ngay am bisu élection ya boobu moo compte, mooy ca nga libre. Kenn du dindi nag, nay magistrat bi, nay juriste bu mën a nekk, xanaa juriste bu naaw feq képp di tappale. Kooku nag maanaam magistrat bu naaw feq moo ko mën dindi. Kooku nag yonent bi nga koy xaar, ndax yonent bi nee na kooku safara la jëm. Ma wax ko fii ñu dégg ma, yonent bi nee na àttekat yi ñett la, ñaar ñëpp safara lañ jëm, benn mooy dem àjjana. Ñu ne ko kan? Mu ne ko ki xamul ba pare di àtte. Nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku safara la jëm. Ak ñu ne ko waa ki xamul, mu ne xanaa du yéene ne nul n'est censé ignorer la loi, yéen waa Sénégal. Loolu muy benn. Ñu ne ko ak ban? Mu ne ki xam ba noppi di àtte lu dul dëgg te moo fi bari, kooku it safara la jëm. Ñu ne ko kon kuy mucc? Mu ne ki xam ba noppi di àtte lii dëgg. Lii amu leen fu ngeen mën a jaar. Loolu benn la. Beneen bi nag ma ñëw wax la ne da ngeen a nekk di préparer juge tappalekat. Bu fekkee ne dañ koo jox dossier bi, du am sax fu mu jàpp, bu dee juge naaw feq. Mais da ngeen a toog yor ay éléments de langage yu ñu leen jox, ngeen jóg di ko wax, maanaam li ñuy wax ngeen soppi narratif bi pour nit ñi accepter ko, jàpp ne problème dafa am. Mais mbokk yi, foofu yëpp yegguñ fa. Dama leen ñëw waxal leen ne Ousmane Sonko tey bu tey nekkoon élection day dem voté ji, dafa éligible. Maanaam bu ma ko toppoon ci, maanaam bu fekkoon Ousmane Sonko amnistie bi jaaru fi, loolu laay wax, mais amnistie bi daf fi jaar. Li tax ma leen wax amnistie bi dafa jaar mooy tribunal correctionnel dafa daan Ousmane Sonko 2 weeri kaso yu mu dul tëdd ak 200 millions. 200 millions yi pourtant dañu ne 200 000 francs sax ñu la daanee lu ko ëpp, comme li ñu daan Pape Sané. Pape Sané tey dañu ko daan, moom dañ ko amende, toppewuñ ko, maanaam joxul kum seqal, maanaam gendarme bi mu wax nangam wala la gendarme bi joxul leen dommage et intérêt, non, mais dañ ko daan ci keesu état lay dugal 250 000. Moo tax Pape Sané tey bu bëggoon na xanaa bu affaire yi demee ba jeex, recours yi demee ba jeex, moom mënatut a nekk candidat fii ak 5 at. Waaye bu dee Ousmane Sonko, lu ko wutaleeg Pape Sané, loolu laa bëgg a ñëw ak yi. Tribunal correctionnel dafa daan Ousmane Sonko 2 weeri kaso yu mu dul tëdd, loolu mën na cee éligible, waaye ak 200 millions, 200 millions yi teew ko éligible. Lu tax ma wax leen ko mooy diffamation la, affaire civile la. Li mu seq ak Mame Mbaye Niang, dañ ne ko li nga koy defal dommage et intérêt, li nga koy maanaam dàmpe, ndàmpaay bu dànk dànkuñu Ousmane Sonko, waaye dañ ne ko dàmpal Mame Mbaye Niang ndax li nga ko tooñ muy 200 millions. Bi mbir mi wàccee ba Mame Mbaye Niang zibilé ba pare, daa ñëw ne doyut. Waaye bi mu ne doyut it, ñoom liñ bëggoon mooy xaalis ba xañ Ousmane Sonko mu bokk élection. Ñu xam ne xaalis bi mënu koo téye ak nu mu mën a mel, moom mu dem def appel ne da koo xeeb 200 000 pour am xanaa 2 milliards, daal di def dem appel. Ñu dem cour d'appel, ñu ne ko déet. Waaye bi mu daanee Ousmane Sonko loolu, Ousmane Sonko dafa taxaw ne du jot fukki dërëm, bàyyi leen ko muy gént. Mu dem ci cour d'appel, moom cour d'appel daal ne ko waaw, 200 millions yi nga jot doy na, waaye dañuy teg Ousmane Sonko contrainte par corps. Comme Ousmane dane woon du jot fukki dërëm, ñu ne teg nañ ko, dañ koy teg léegi contrainte par corps pour Mame Mbaye Niang dana mën a jot xaalisam. Ca noona ngeen gis Ousmane Sonko jël xaalisam, maanaam donnale ko ay njabootam te deewagut. Yàlla na ko Yàlla may mu gudd fan, dana gudd fan incha Allah. Looloo tax ma jox leen affaire bi séquentiellement, lépp a ngi fii. Waaye procureur, 2 weeri kaso yi de sursis yi nga xamee ne moom la ñu daan Ousmane, du tee Ousmane éligible. Moom moo appel cour d'appel ne ko léegi jëlee nañ ko 2 weer, yow Kon yow la ñuy satisfaire. Léegi 6 weer la tax Ousmane Sonko mel na inéligible. Topp leen ma bu baax. Biñ noppee, avocat yi Ousmane Sonko dem Cour suprême, cour de cassation, pour ñu casser mbir mi. Foofa la mbir mi way wi di tàbbee géej. Cour de cassation boobu ba ñu yeggee, ñu daal ne Ousmane Sonko dañu lay débouté, maanaam 6 weeru kaso yi dañ ko ciy bàyyi ba tey. Loolu moo doon 4 janvier. 6 weer yi da nga koy doo ci loo dul tëdd, dañ la koy teg. Loolu moo lay tee bokk élection, fa ngay yem, doo bokk élection, doo bokk. Waaye 200 000 yi kii waxoon ñu defoon la ko contrainte par corps, lii ci mbiri politique la, maanaam dafa am loo xam ne contrainte par corps mënu caa am, muy nit ki joteeg jabaram wala doomam wala nangam, yooyu mënul am contrainte par corps, ak loo xam ne mbiri politique la, loolu contrainte par corps mënu caa am. Léegi nag ñu teg ci ay jamono, Macky Sall indi amnistie. Waaye dem leen ca amnistie ba, article 3 ca amnistie ba daf na l'amnistie ne préjudice pas au droit des tiers. L'amnistie ne préjudice pas au droit des tiers, maanaam dañ ne amnistie bii di ñëw dañ koy def de saa wolof bu fekkee ne tooñoon na réew mi ba mu tee koo bokk wala nangam nangam, baal nañ ko loolu. Waaye saa wolof bu fekkee ne jamaaleem bi mu gis profito ci émeute yi am, daal di ñëw toj otoom, kooku xam ko dem ko porté ko plainte, ñu daanoon saa wolof ne ko kii da nga koy fay 2 millions ci oto bi nga ko yàqal. Ñu ne ko amnistie du salfaañe ak jooju jamaaleem ba amoon ci moom. Moo tax ñu ne amnistie ne préjudice pas au droit des tiers, maanaam amnistie bi daf fi jaar dindi na li nga xam ne mooy li taxoon Ousmane Sonko inéligible, muy 6 mois ya nga xam ne yoon moo ko daan te yoon dànk ko, maanaam jëlewul ci moom koppar, waaye Mame Mbaye Niang moo jële ci moom koppar. Ñu ne ko loola yëpp day dañ. Su fekkoon tey nu mu tuddati dafa defal li ñuy wax dommage d'intérêt, daf koo fay ba pare, waaye ñu ne ko dañ laa amandaale looy fay ci keesu état, la muy fay ci keesu état bu matee 200 000 francs, loolu daf koy tee bopp, loolu day demaale ci amnistie bi li ngay jox état. Waaye bu fekkee ne droit des tiers comme Mame Mbaye Niang ak waa Auchan, bu fekkee ne ñoom jëloon nañ IC bañ xam, loolu du ko dindi. Moo tax amnistie bi daf fi jaar, waaye li Mame Mbaye Niang waroon a fayeeku du tee mi ngi ci nodd Ousmane Sonko ba tey. Par question de principe moo tax Ousmane di dem pour demaat di def li ñuy wax. Moo taxoon Ousmane def rabat d'arrêt. Rabat d'arrêt, heureusement sax, heureusement pour Baye Arona, parce que moom sax gis nga ko considéré wul rabat d'arrêt bi, xam na ne rabat d'arrêt bi définitive ca mbir maa nga définitive ci cour de cassation. Lii mooy droit. Leneen luñ la wax moo tax nag Baye Arona yey nit ñi bu mu la taxa bëgg a yey, bu mu la tax a jóg ci principe yi nga nekkoon. Kañ nga am problème mu kii toog na école wala kii jàng na wala nangam nangam, n'est-ce pas? Yow yaa ma ne woon bi nga may jox bagage yi di ma renforcer, ma la ciy sant bu baax. Dañ ne ma bi may jàngale day yow tu apprends vite. Bi may jàngale yegg nga ci sax, soxla woon naa am élèves yu mel ni yow su ma juuma li yegg nga ceeg man wax. Man nag jàng naa de, jàng naa arab, jàng naa wolof, te ñaar yëpp yaakaar naa maa la ci sut te mën naa la koo jàngal. Kon il faut ngeen apprendre à respecter nit yi. Su ngeen amatul lu ngeen lay, ngeen noppi, xam ne da ngeen a ami bokk, da ngeen a ami xarit, da ngeen a ami soppe. Man mii di wax ak yow sa soppe laa, mais mënatuma sigi xool kenn ndax gàcc gàccaal nga ma. Président Diomaye jàkk gàccaal na ma vraiment. Ñoo xam ne su ma doon xool ñi ma gën a bëgg, Yàlla xam na ne ci ñi ma gën a bëgg ci Sénégal, yow nag sa bos ba léegi dañut de, ba gën yi nag dañut. Waaw, ci yow lay des rek. Bu fekkee ne nag moom li may wax dalaa déranger moom ba nga dagg suñu diggante, moom mën naa dagg, amul problème. Waaye man moom fi ma la def mënu ma la faa bàyyi. Waaye man Yàlla dafa dogal man ak te loolu sax war nga ko xam. Xam nga ne ñun ay ceddo lañ. Bi sa maam Buur Siin di seedeel Serigne Touba, ngor dong nga taxoon, amul leneen, parce que déjà du woon jullit. Kon lan moo ko war a mën a bàyyi ci Serigne Touba? Mooy dëgg. Kon dëgg mooy tax ma topp la. Dëgg bu dee moo ñu tàqale, amul benn problème. Waxulil xaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf.